Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf Sayidi al Ustaaz Ousmane Cissé ci laaj bu am solo boobu mbokk mi di ko yónnee aju ci fase. Mu ne ndax ku màndi su fasee soxnaam fase ma dina tàbbi ci sharia al islaamiya wala déet? La xawla wala quwwata illa billahi al aliyi al azim. Al Ustaaz, ki màndi su fekkee li màndee lu dagan la wala sax lu xaraam la, waaye xamul woon ak xaraamam wala xamul woon ne loolee lay naan ba màndi fekk ko ca, kookee faseem fuqahaa u yëpp dëppoo nañ ne du tàbbi. Lu mel ni ku naanoon lem ba far ca màndi, lu mel ni ku naanoonam soow ba far ca màndi, lu mel ni ku jëloon ay comprimé far mu ëpp ko doole mu màndi ca, wala sax sàngara la naan màndi ca waaye deful ko ci sagoom, dañ ko caa forcé, wala ba mu koy naan xamul woon ne sàngara la wala xamul woon ne sàngara lu xaram la. Yooyee xaal yi ma wax yépp bu ca fase amee ñoom ñëpp dëppoo nañ ne fase ma tàbbiwul. Xaalu ñaareel bi nag mooy ki màndee ci lu xaraam te màndee ko ci ak sagoom, wóor na ko ne sàngara xaraam na, mu naan sàngara ba màndi fekk ko ca, kooku bu fasee ndax fase ma dana tàbbi ci sharia al islaamiya wala déet? Fuqahaa yi dañu cee am wuute. Mbooloo ma ca gën a bari muy jumhur lañu jàpp mooy fase ma dafay daldi tàbbi, te ñooña mboolem mazhabu limaam Malik ci lañ bokk ak mboolem mazhabu limaamu Abu Xanifata, ak wax bu njëkk ci ñaari wax yi ci imaamu Shafii wax, ak wax bu njëkk ci ñaari wax yi ci imaamu Ahmad Ibnu Hanbal wax. Moo dina daal fase ma day tàbbi. Kon fase ma tàbbi na uqubatan alayhi wa zajran la. Lu tax ñu ne fase mi day tàbbi ci ki màndee lu xaraam fase? Pour mbugalee ko ko, pour it jàjjee ko ko, jàjjee ko keneen. Su ubbeeku woon buntëb ku màndi daal ak noo mën ni màndee, bu xaraameeg bu daganee yépp, boo fasee fase ma du tàbbi, loola dana am ñum influence ci màndi ga. Waaye bu saxee rek ne ku màndee ci lu xaraam boo fasee fase ma day tàbbi, ragal fase mu tàbbi dana tax ñu bare bay moytu màndi googee. Kon ki màndee ci lu xaraam daal di fase, fase ma day tàbbi uqubatan alayhi, ngir mbugalee ko ko, wa zajran lahu, ngir jàjjee ko ko, jàjjee ko keneen it ba mën koo moytu. Ñaareelu kuréel bi mooy ñu ne déedéet, ki màndi même bu dee li màndee lu xaraam la, bu fasee fase ma du tàbbi. Loola mooy mazhabu zahiriya, ñoom loolu mooy seen pas-pas. Mooy ñaareelu waxit bu imaamu Shafii wax, mooy ñaareelu waxit bu imaamu Ahmad Ibnu Hanbal wax. Kon imaamu Shafii masala bi def ci wax ñaari wax, imaamu Ahmad Ibnu Hanbal moom it wax bi daf cee wax ñaari wax, masala bi daf cee wax ñaari wax. Seen ñaareelu wax nag ñoom ñaar ñëpp mooy fase ma du tàbbi. Ñoom ñi ne du tàbbi yëpp seen tegtal dañoo jël aaya alquran bi ci suratu Nisa tegtaloo ko, fi Yàlla di wax ne: yaa ayyuha alladina amanu laa taqrabu salata wa antum sukaara xatta taalamu ma taquluun. Yàlla mu ne bu leen jege julli yéen ñi gëm, fekk booba yéen a ngi màndi bata ngeen xamee li ngeen di wax. Maana ñoom dañoo jàpp ne kon Yàlla subhaanahu wa taala dafa jël xawlu sakkaraan, waxi ku màndi ki, def ko daal muy mbir moo xam ne kenn kontewul ko, li annahu laa yaalamu ma yaqul, ndax kooku li muy wax sax du ko xam, waxeewul ak sagoom. Comme nag waxam jàppuñ ko, moo tax bu fasee fase ma jàppuñ ko, fase ma tàbbiwul. Danañu tegtaloo it beneen xadis boo xam ne imaam Muslim solo na ko. Dafa am waa ji ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di saxal ne moom dafa njaalo. Ah, yonent bi laajte ne ndax dafa màndi, am ku jug fóon xeñcu gémmiñu waa ji, sàngara xeñul ko ci. Ah, ñu tegtaloo ne kon ba mu ko xeeñcoo, bu ko ca sàngara xeñoon rek, yonent bi sallallahu alayhi wasallam du ko àtte àtte ku njaalo, puisque day jàpp ne màndi gi mën naa am moo ko yóbboo mu wax loolu. Ñoom daal dinañ ci indi ay tegtal yu bare bari yoo xam ne ci la ñuy tegtaloo ne daal ki màndi donte li màndee lu xaraam la, bu fasee fase ma du tàbbi comme ki dof. Aywa, waaye wax bi nga xam ne mooy waxu jumhur, te jumhur boobu suñu école bi ñuy sukkandikoo muy école l'imam Malikin radiyallahu anhu ci lañ bokk, moo di ne ki màndee lu xaraam bu fasee fase ma day daal di tàbbi uqubatan alayhi wa zajran la wa shukran.